Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Loolu nag sëriñ bi li nga xam ne ñu ngi ci def suñ kem kàttan daal. Waaw, moo taxoon li nga xam ne moom moo ñu liyee woon ñun ñëpp boole ñu, muy daayira bi ak koor gi ak ndigal yi daal, maanaam ndigal yi rek moom tënk na lépp. Kon ñu ngi si bu baax. Tey nag li ñu fi dajale fii mooy indi addiya yi nga xam te ne mooy addiya yi ndogu yi ci koor gi. Addiya yi nag sëriñ bi ñu lay xamal ne mu néew mu bari, mboolem kullu ku nekk si biir jotaay bi wala kullu ku nekk si biir daara ji wala daayira bi, si xéwal mi ngi si biir. Ñi man yóbbaale nañ ñi mënut, ñi mënut tamit seen pëseef ak seenu defaru seen lépp mi ngi si biir. Kon ñoo xam ne lu mën toll rek moom xamal ne kullu ku nekk si jotaay bi rek ak ku nekk si daara bi si xéwal mi ngi si biir. Te suñu yéene tamit moo doon loo xam ne si ne def lu kawe suñ njort lool ba su ban buñ sañoon li nga xam ne moom lañ fi
Jour rek muy gàcceel li nga xamante ni moom lañ weesu. Ndax de fii dama leen doon wax chaque jour dafay am loo xam ne da nga ñu koo jàngal. Li ñu jàngal mooy da nga daan yëkkati sa ay xéewal mu bari mu néew, Bu ñu waree dem ñu naan dajal leen xale yépp, nga ànd ak la nga dajale la nga mën, te dërëmu 15 nit du ci bokk. Kon boo demee ba nga xamante ni nga jàngal ñu, te loolu lépp ak jàngal la, nga jàngal ñuy boole suñu benn benn, suñu ñaar ñaar, bay indi tey lu xaw a sax nag lan la, ndax wóoruñu ba xam jëf ji dina egg fan ko bëggam ndéet. Kon na leen di yokk góorgóorlu bu baax a baax a baax. Ci am waaye nag bu fekkee da nga ciy bëgg a def ba pare ba nga cee dugal ay triche tamit, triche boobu rek nga ci am. Nañu sëriñ bi rek ñor, ndax àdduna bi kat yaakaar naa yàggut bëriwut, diggante fi ñu dundoo ak fi ñu deyee daanaka benn kese la. Te bu ngeen xoolee jotaay bii nii am na ku ñu manqué suñ biir te dàqoon ñoo jëf fuuf te jóge na fi. Kon yaakaar naa ne kon ñun bu nekkee ay tuut tànk toll ci buntu àdduna war nañoo jëf ba nga xamante ni allah kulli alin ëllëgati si biir suñu ginnaaw dina rafet. Waaw, suñu poos yi li ci nekk si ñëw ñun moomuñu si dara, dara lañ ci moom, parce que xamuñu ba xam suba kan moo si topp.
Alxuraan karim benn kër du gën a neex kër gi, te gën duñu gën a nekk jàmbaar tamit. Ay góor Yàlla nekk fi, ay jàmbaar dëgg ñoo fi nekk. Waaw, di dagaanaat sëñ bi tamit mu gën a ñaanal Baye Fall doolee poos. Yéen ji rëy na lool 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 lool, mais am na ñoo xamante ne doolee poos moo leen manqué. Waaye doolee poos boobu nag bu manqué tamit, doole bii mi ngi fi, wala sa xel mu sell mi ngi fi. Ñett yi la ñuy liggéey sëñ bi: doolee poos, sa xel mu sell ak sa doole boo xam da nga ñëw si waar bi waar. Ñett yooyu mu kenn mënu ko fee ñàkk. Ku ci nekk ba ngay téye ba nga yor xam ne bii jekku nga ko faj si fas si lépp, parce que borom Touba dañuy dem, ku dem dañuy dem, ku demul dañuy dem. Lu leer nag lañ, lu leer lañ wax gaay. Ku dem dañuy dem, ku demul dañuy dem. Ndax moom mi waxtaan na ñun ba pare te ragalul dara. Te lépp lu kër Baye Fall di am, lépp kër liggéey ko Sëñ Touba di am, barke borom Touba dina ko am fii. Waaw, ñu ngi sàkku Baye Fall nag ñu gën a ngoy, gën a jàpp di xool.
Nag ku nekk yor 50 000 sa poche, joxe ab junni naan damay barkeelu, loolu yées te ak toroxtaange mën ko. Ku nekk suñu dafa dikk fekk sëriñ bi mu toog, nga ne ko jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira. Ba nga ko waxee da sëriñ bi da koy déglu, waaye boo ko jëfee mu gis ko. Jëf gi nag mooy que ne bu sëriñ bi laajee nga joxe. Sëriñ bi sonalul kenn si yëf wàllu boppam de. Bu dee ak dundam moom mi ngi koy dundee comme ni mu ko war a dundee. Lim ñuy wooyee nag mooy que ne mooy liggéeyal sëriñ bi, muy addiyee koor, tabaski, tam xarit. Te sax boo xoolee ba xool daanaka koor la ñuy sonal, ndax yeneen événement yi ñun ñooy xool lu ñu neex ñu doxal. Kon nañ amaat jom.
Te noonu mu nekk làmp yoon wi ca kaw ca kanam rek, Yàlla na yàgg.
Ñoom it yokk rek ak ndam, waaw, yokk ca kaw ca kanam.
Ñu séntu leen fi ñuy séntu télévision yi mag yi ak rajo yi mag yi.
Ay ndokk nag ba Maam Cheikh Fall amee may yàbb boppam léegi, ndax làmp moo dégg rek Maam Cheikh Fall la.
Yàlla ngeen gën a leer, Yàlla ngeen gën a yokk.
Ni ñu séenee Lamp Fall.
Waaw, lamp yoon wi de Yàlla na leer nañ ni rek. Barke Maam Cheikh Ibrahima mi tax ñu duppee ko.